Waaw, ñoom seen pexe dafa jeex. Donc argument juridique amatuñu ko. Ndax avocat moom dañuy laajte su fekkee ne mi ngi intervenir, mu intervenir ca prétoire ba, c'est-à-dire ci biir tribunal bi. Ñoom tribunal nang bañ fa demee bugguñu woon a wax, nanguwuñu woon a wax, ndax yoruñu woon ay preuve yoo xam ne mënoon na génne client am ci biir. Donc loolu moo tax ñoom ñu génn. Bi nga xamee ne yoon tëj na ko, jox na ndam ki nga xam ne moom mooy Mame Mbaye Niang, mu jàpp Sonko, ma ne commande kii ko, condamné ko. Ñoom amatuñu lu ñuy wax parce que tiit nañu ne ci seen wax, ndax soo déggee nee nañu 2 weer yi suñ ko attewaatee mën nañ ko yóbbu 3 weer, te su boobaa kon du mën a dem élection présidentielle.
Ah.
Donc ñoom tiitaange lañ fi wone.
Non, non, non.
Donc wane nañ ne biir tribunal moom
Mais nettali procédure bi fu mu yegsi ba yegsi fii.
Biir tribunal ba wane nañ ne wane nañ ne wane nañ ne Munuñ fa dara.
Monsieur le ministre, nettali fan la jaar ba yegsi fii. Waaw, mais non, non.
Léegi nag ñu ñëw nag def comme ni Ousmane Sonko doon def rek, heure bu ñu ko woowee nag kaay wuyu ji, mu convoqué la rue daal ne gars yi kaay leen ñu def combat mortel, kaay leen ñu dem xeexi.
Non, non, non.
Avocat yi rek nee nañu kon yéen préparé leen tam ngeen xeex, ndax ñun ñii kat amatuñu benn moyen boo xam ne mën nañu génne Ousmane Sonko ci li nga xam ne alors moom moo ko dal. Donc je crois que loolu défaitisme la ñu wane. Loolu moom la défaite moom elle est vraiment totale et puis défaite boobu ñoom confirmé nañu ko ne ñoom mënatuñ dara ëllëg.
Ah, non, non. Combat mortel weesuwul ñoom li ñuy def.
Nañ def rek ni comme ni Nañ def rek ni comme ni yenn journalistes yi def.
Combat mortel, monsieur le ministre, weesuwul li ngeen di def. Di def tournée économique, yor ay gourdin, di dàq nit ñi, di dugg ci kër yi.
Ma ne.
Defe naa loolu mooy combat mortel, lu ne fàng la. Loolu ñëpp ko gis. Defe naa loolu mooy combat mortel.
Waa xam nga xam nga li ne fàng mooy.
Ñooñu ñoo joxe. Te ñoom ñoo war a joxe le bon exemple.
Xam nga li ne fàng mooy.
Parce que njiite réew ànd ak ay nervi, ñuy gis ay xale nga leen di dàqe. Nga teg sa bët.
Waaye yow Attends, nervi.
Léegi ñëpp gis ko. Waaw.
Yow Medina kañu fa rey, sa diggante ak Yàlla, nervi la wala du nervi?
Waaw. Non, mënu ma wax nervi la wala du nervi.
Ah déet, xam nga ko itam.
Non, non, déedéet, déedéet, xam nga lu tax? Xam nga déedéet, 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 déedéet.
Yow yaa moom ngeen bokk fa, moom mu bokk ca mairie ba. Nga ne mënoo xam ndax nervi la wala du nervi.
Déedéet, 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 déedéet.
Nervi nu muy mel?
Xam nga maanaam nervi mooy comme ñi nga gis.
Nervi nu muy mel?
Defe naa tournée économique bu Macky Sall bi gis ngeen ko. Bi muy dem Fuuta.
Ah kon école Médina du nervi.
Nee na déglul.
Non, attends.
C'est-à-dire da ngay wone. Li nga wone ñoom laa wax.
Non.
Li ñu wone ay nervi. Ñu yor ay jaasi, yor ay paaka, yor ay pistolet, lu nekk, ñooñu ñooy nervi.
Waa dama ne. Non, dañuy waxtaan. Léegi dama ne la yow Médina
D'accord.
Mais Médina la fa xew,
nervi la wala du nervi?
D'accord, mais ko mu daaneel si par rapport ak question.
la fa xew Médina.
Médina kañ fa rey nervi la wala du nervi?
Ma ne xam nga lu tax bokk Médina taxul ma xam ndax nervi la wala du nervi.
Yaa moom yéen a bokk Médina.
Xam nga ñi ko rey, déedéet, déedéet, xam nga lu tax, xam nga lu tax, waa déedéet, déedéet, déedéet,
War nga xam. Moom dafay fa lay liggéeyee. Am ñaari jabar. Baayam nekk fa, yaayam nekk fa, foofu teraangaam nekk fa.
waaw,
Mu gis ñoo xam dañ jógee fële ci beneen gox. Riir ñëw bugg a yàq moom fa muy susuroo.
waaw, waaw.
Mais quand même am na droit défendre ko.
Kon moom ñoom moom mairie bi, kon ñun ñu nekk Pastef wala ñun ñu nekk feneen boo amuñ ci dara ci mairie bi.
Mais da nga war def ni moom. Da nga war dem défendre mairie ba.
Déedéet, lañu de, déedéet, défendre, non, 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 déedéet, non, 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 non,
Yéen waa Pastef yi, yow entre nous, entre nous, may ma rek, entre nous. Yow soo gisee gars yi dem di songi mairie ba, télévision di ko wone, dañ koo wone.
kenn songut, non, kenn songut, non, kenn songul,
Télévision da koo wone.
Ma ko wax
non, kenn songul, na wax, non,
Ma ne
ma ko wax Diagne.
kenn songul aussi tamit bu mu wax ne dañuy song mairie ba, loolu wane wuñ ko.
soo gisee ñu koy songu, soo gisee télévision di ko wone, yow mi dëkk mairie, yow nga nekk dans les hauts responsables yoo xam ne ñoo nekk Médina, yaa waroon a njëkk a def
Xam nga lu du gën a rafet, xam nga li ngay wax, mais monsieur le ministre, non, déglul, déglul, non,
Mais agent
intervention.
déglul, dama ne monsieur le ministre, li gënoon rafet
municipaux, est-ce que war na mën a taxaw di fajal boppam? Ma yaakaar ne maire bi dafa war a am sécurité boppam boo xamante ne au delà de koo xamante ni voilà.
Yow sa kër gi suñ ñëwoon di ko àng, suñ ñëwoon fii di ko lakk fii, da nga xaar sécurité ñëw.
laaj ko ndax ci mairie bi lañ ko reyee.
Dama laaj rek sa diggante Yàlla, fekkoon amoon ñuy jógee fa ñu di attaqué tey jii fii nga nekk, da nga xaar yow kii sécurité?
Ah mais bu ma jaatee nit ñii bu ma jaamaaloo sama bakkan mën na
Na Ouzin,
Non, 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 non.
see rot wala damay woo
Ouzin,
Est-ce que da nga xaar?
police.
laajal monsieur le ministre ndax ci mairie bi lañ ko reyee.
Non, non. Est-ce que da nga xaar sécurité? Soit nga daw, soit nga daw, ñàkk pexe nga daw, wala nga toog fa ma ne nga défendre.
Léegi fuñ ko reyee? Léegi fuñ ko reyee? Fuñ ko reyee?
Ah
D'accord, léegi bu ñu ñëwaatee si question bi
Fuñ ko reyee?
léegi li ma bëgg a fi ma bëgg a
Non, waxal monsieur le
avocat yi, waaw.
terminer ci question bi, fi ma bëgg a terminer ci question bi mooy avocat yi daal def nañ comme yenn journalistes yi nga xam ne léegi dañu occuper plateau yi di ñaan Yàlla bu Mame Mbaye Niang dem appel.
ministre, waxal fuñ ko reyee. Fuñ ko reyee?
Ñi ngi sarxu fu mu toll, journalistes yu bëri ñi ngi sarxu naan warta dem, daa war a toog, ah moom kay comme am na ndam rek ma ne jeex na parce que léegi moom la xanaa
Kon dëkk bi li mu meloon looloo leen arrangé yéen. Économie bi taxaw, dee yi am, saccage yi am, ñu taal réew mi, loolu ngeen soxla.
Diagne, may ko après nga wax. Diagne, may ko mu wax. D'accord.
waa xam nga nag yow da ngaa naqaree débattre parce que non, non, non,
Non, du naqadi débattre aussi tamit, dañuy relançante, dañuy waxtaan. Parce que dañ non
Diagne, ma déglu. Waaw,
kii mooy relance,
débat la, relatif la, dañuy waxtaan,
d'accord, waaw, d'accord,
moom mooy relance journaliste bi.
ma lay jox. Non, da lay relance, mais dama koy wax aussi tamit, duñ ko bàyyi muy wax muy développer ni mu ko bëggee, parce que tamit dañuy waxtaan.
mais ko, d'accord, mais ko mu daaneel quand même. Waaw, d'accord, léegi, d'accord, léegi, d'accord, mais ko mu daaneel quand même après nga rebondir si li muy wax.
Dama ne
Allez-y.
Nervi bi fu ñu ko reyee?
Dama ne.
Non, je t'en prie, da nga ne nervi wu.
Dama ne.
Nga ne du nervi.
Damay laaj, nervi la wala du nervi?
Dama ne fu ñu ko reyee.
Yow kon nervi nga, yaa ne nervi bi, kon pour yow nervi la.
Dama ne fu ñu ko reyee.
Non, dama ne yaa ne nervi bi.
Déedéet, dama ne. Waxuma ne
Man gisuma nervi bu ñu rey, man gisuma nervi bu ñu rey.
Kon lu tax nga ne nervi?
Mais gis naa un militant boo xam ne, alors militant la d'un parti politique, nekk un travailleur, yaayam ak baayam ak ndeyam ak ñëpp dëkk Médina, ñuy dem di songu, di ñëw di taal Médina.
Nañ ñu ko won.
Ñuy taal Médina, ñoom ñu jóg défendre.
D'accord, léegi ci wàllu avocat yi fi ngay daaneel.
Waaye fi may daanele mooy avocat yi ñoom daanu nañu.
Ah déedéet.
Complètement.
Ah non, non, non.
C'est le défaitisme moom la ñu wone.
Non, non.
Ndax on ne prête pas, l'avocat ne prête pas dans la rue. Et les avocats de Sonko prêchent dans la rue, fi la ñuy prêter. Dégg nga, léegi nag dañu fekk ci journalistes yi nga xam ne ñoom ci boppam ñu ngi ci plateau yi, gis naa ñuy ñaan pour bu Mame Mbaye Niang def appel. Te loolu du seen cër. Ne tam moom la ñu topp muy Sonko, ñu am ay droit am, nañu bàyyi kenn ku nekk mu jël ay droit am ba mu jeex. Maintenant réew mi.
D'accord nga ci appel bi, ñu bàyyi fa dossier yi fa def 4 ans, 5 ans, 6 ans, 8 ans yépp, ñu bàyyi ko fa, génneewaat bu Sonko bi tey. Yow d'accord nga loolu?
Waaw, parce que tribunal noonu lay doxee.
Ah, kon yéen
C'est le juge qui juge bi.
Attends,
Attends, may ma. Waaw, da nga maa laaj question, da nga maa posé question.
Mais kon Mooy pour éligibilité ngeen soxla.
Da nga maa posé question. Non, déedéet, déedéet, déedéet.
Non.
Mais moom li muy wax nii, Mais xaaral ma wax.
xaaral ñu daan ko. Nga ne nangu nañ.
Xaaral ma wax, moom
moom Mame Mbaye génn na, nangu na débat.
Moom li muy wax Mais xaaral ma wax, moom li muy wax nii, bu daanee la, yow da nga siy joxe sa avis.
nangu na gaañ.
Dama ne la, juge bi Si boppam, dans son intime conviction, moom moo xam moom kañ lay yëngal appel wala kañ lay convoquer nit.
après nga ñëw, allez-y.
Moom moo ko xam.
Ba 5 mois ñu àtte la.
Dégg nga.
Après relance waat def appel.
Moom mooy xam.
Dégg nga.
Lépp ñu génne.
Juge moom moo koy xam. De même aussi ñi nga xam ne ñoom ñooy partie civile bi, ñoo xam ndax dañuy appel wala duñu appel, seen problème bopp la.
Même ñi mu fa fekkoon.
Yéen li ngeen waroon a wax, ah, Sonko, demal nga préparé wu ji. Yéen ah journalistes yi def loolu, demal ngeen préparé wu ji, nga wut say argument, yow yaag say avocat. Ngeen su ngeen ñëwee, heure boo xamee ne appel am na, ngeen mën a indi loo xam ne dana génne, dana dàq jugement bi fi nekkoon. Loolu la ñu war a wax. Waaye yéen ni ngeen di waxee déjà, yéen itam défaitisme la. Kon déjà les journalistes, certains journalistes ak waa Pastef yi, seen avocats yi sont convaincus que Sonko mënta génn ci problème bi.
Non, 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 non.
Ah, su ngeen di ñaan di sarxu.
Non, kan mooy saraxu?
D'accord.
Kan mooy saraxu?
Non, naka nga gisee point de presse avocat yi?
Point de presse bi.
Ndax gisoo si ñoom ak njàqare?
Amul benn njàqare. Moom dafa war a nettali procédure bi bu mu yegg si ba tey.
Ah, mais xam
Non, romb nañ procédure.
Non,
Non, on a dépassé tout ça.
Dama ne romb.
Léegi xam nga fa lañ nekk, le verdict est donné.
Non, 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 non.
Léegi on discute.
Rombuñ procédure.
Quelles sont les conséquences du verdict?
Kon nag na ma may. Comme yaa ngi ne sànq na ma may, na ma may.
Waaw, allez-y.
Quand même. Respect naa ko, kon na ma jox respect. Na ma may. Dama ne procédure bi fu mu jóge, Mame Mbaye, Ousmane Sonko moo diffamé.
Mais daam loolu kii Diagne, loolu weesu nañ ko.
Waa déedéet, déedéet, dañ koy nettali.
Parce ba pare.
Ah déedéet, déedéet, li indi wax, xam nga dañu ne.
Mais loolu nit ñi gis nañ ko.
Non, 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 déedéet, déedéet.
Ñi constaté nañ ko, gisandoo nañ ko ensemble en fait.
Constaté nañ ko, mais wax li ko indi ak jafe-jafe li ko indi ci loolu lañ war a source boobu foog ñu ñëw.
Waaw. Waaw, D'accord, léegi rapidement nga ñëw un peu si ñoom seen déclaration.
Waa léegi ñoom du ma ñëw rek brièvement di quand même tamit day yomb.
Léegi man, mais mën nga ñëw quand même si bi ñu koy mujjee, bi ñu koy jël këram muy dem ak bi ñu koy gazé ak yooyu. Bi ko Guy Marius Sagna di jàpp ak yooyu, léegi mën nga ñëw foofu quand même.
Waaw, dama ne première kii bi ñu ko woo warutoon ñëw, jotul convocation.